Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy wax toujours, fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, loolu dina si am solo. Moo ngi noonu, dafa mel ni nag coow la ba léegi dakkagul. Kii di Farba Ngom, 800 millions yi nga xam ne nag fekkoon nañ ko biir këram, dafa mel ni nag loolu war nañ ci ubbi ab l'enquête. Waaye tamit mbirumu Prodac di Mame Mbaye Niang, comme ni ñu ko waxe woon, dikk teg na ay tànk jëm si kawam, nekk nag lu doy waar. Dinañ si ñëw, ay révélation yu am solo. Ayib Daffé, président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, déclaration de politique générale mënul am le 11 septembre ndax règlement intérieur bi, article 97 dafa wax ne war nañ koo yëgal ki nga xam ne moo di premier ministre bi di Ousmane Sonko, mu nekk nag 8 fan balaa muy am. Kon nag koo teel le 12 septembre la mën a doon, ndax le 5 septembre moom la session extraordinaire bi ubbeeku. Kon nag conférence des présidents ñoo jàppoon date le 11 septembre. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëwaat, duñ ko yaatal si yeneen i xibaar. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teeru, mu nekk ay révélation yu am solo. Daa ngeen jëf.
Xam nga ne Farba Ngom dina layoog ñun naka la def ba am 800 millions yu ñuy tibb ci biir ab këram, te du 800 millions dong nga fa nekkoon. Cheikh Omar Anne, suñu kilo ñebe 4000, 500 millions yi dañ ñoo fu mu dugg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, j'en passe. Li ngay wax nii, xam nga lim doon kii tax te xam nga li ngay jooyal. Xam ngeen ne dootoo leen tekki tous ci politique, te fan lañ jëm ak yéen nag? Parce que nag il est hors de question ñu dénk leen ay deniers publics ba pare ngeen nekk ko fura, ngeen nekk ko ngeen ngar rajo ko dugal ko seen biir poche ba pare ne kenn du ko mënul ne, mënul ne. Li ngay wax nii naan ay carrément bu ñu leen bàyyi ak majorité dictature nangam nangam, vous savez parfaitement là où on veut aller avec vous. Incha Allahu rabbi fa lañ jëm. Defoo leen jinne jàpp leen, c'est ça la réalité. Maintenant nag benn affaire dama leen koy bàyyee, ah, benn affaire dama leen koy bàyyee, ah, dama leen comprendre rek nga xam ne carrément instant bii c'est votre heure qui a sonné. Li ngeen dajloo Pastef di ngeen daj xaaj ak genn wàllam. Billaay wala wa taala, li ngeen dajloo Imam Alioune Badara Ndao, dugal ko ci ay chambre di ko laseere ba noonu mu torox, ba bëgg koo toroxal ba noonu mu génn, ba noonu la wuy jee boromam. Wallaay lazim di ngeen daj lu ko ëpp fuuf. Li ngay wax ni jooyu xool la, cri de cœur la, je te comprends, je vous comprends quand même. Xam naa li ngay tëb di dal. Non, non, c'est-à-dire cri de cœur la, c'est un cri de cœur. Maintenant nag nga bëgg ñëw forcer Bougane naan carrément moom moo mën a jàkkaarloo dugg. Bougane amul lu ñu waxalul ci kaw suuf te génnewul yotaa ci suñu biir. Bougane léegoo li ma la de, suñu xëy xajul ci moom, lii maa la ko wax. Suñu xëy ñun patriote xajul ci moom. Moom daal na nekk ci sac à main ak mbalitu Touba yi. Tiwaawoon xëy naa tamit moom bu fa ñëwee dina ne waaw, dina am exclusivité ba mu joxaat de booy toppaat ko ci, parce que amul xam-xam, c'est ça la réalité. Bougane li mu mën a jaay nit ñi mooy dama am alal, créé naa fi emploi te ñuy créé fi dara. Bougane loolu la misé ci politique am. Boo xoolee tamit noonu lay waxee, sérieusement parlant quoi, nañu wax. Mais Bougane instant bi dafa waroon fekk muy jaay programme am, di génne lu gën a pertinent ñi, et malheureusement il ne peut pas sortir quelque chose de plus pertinent que li nga xam ne moom la fi ñuy wax. Ousmane Sonko ak waa Pastef du ñu égal waa gëm sa bopp, xalaatuñ ko, jege woon jegante wuñ sax. Moo tax daal nga commencé bëgg a jël affaire yi wekk ko ci Bougane naan ay nangam nangam. Cri de cœur la, ndeysaan, cri de cœur la. Te maa ngi ñaan Yàlla nag ñu àgg ci élection législative ak jàmm ak salaam. Xam naa bu baax li tax ngay xataraayu nii et bon xataraayu, ah, parce que li ngeen dajloo Sénégalais yi pendant 12 ans, xaalis boo doon jëm ci agriculture bi, xaalis bu waroon jëm ci mbay mi, xaalis bu waroon jëm ci sàmm santé gi, xaalis bu waroon jëm ci sàmm gi, ngeen jël lépp ngar daajo ko ba pare toog ne non, non, il vous faut que ngeen utal ñu koo xamante ne moom moo war a ñëw diirante ñun mbagg à l'Assemblée nationale pour voilà, xam nga jëm ñu de. Xoolal ngir Yàlla, s'il te plaît, s'il vous plaît, gisa Bougane il est xoolal balaa ngeen a xam ne Bougane xamul dara, wax naa leen ko fi démb. Thierno ala astafurla Tahirou Sarr bi génnoon di wax tey di dal ci régime bi, ngeen xool, il n'est pas son égal. Nee naa la la muy politique moo dul politique. Créé naa fi emploi te ñii du fi créé wuñ fi dara. Aywa, dinañ xam ba xam ne loolu mooy politique. Amul lu mu deful pour séduire les Sénégalais te il n'a pas tout, il n'a te ba tey taxul ñi ñu jox ko bopp. La mu war a def mooy mu doon moom te bàyyi Sonko. Ousmane Sonko kenn la ci kaw suuf te Yàlla won na leen maqaamaam démb. Ousmane Sonko kenn la ci kaw suuf. Kantaa nag sa cri de cœur nangul naa la ko et malheureusement maa ngi la koy ndokkeel nag bu baax a baax, parce que dafa métti nag, sérieusement parlant.
Li naan le pouvoir fou rend absolument fou, rend fou, et le pouvoir absolument fou rend absolument fou. Da ngeen a miinoon di lëre Sénégalais yi, di dundee seeni ay ñàkk, di leen toroxal te di leen teg lu metti. Loolu nag la Yàlla dakkal le 25 février bi passé. Da ngeen cee mënta ressaisir, xam ngeen fi ngeen jëm, xam ngeen ne carrément incha Allahu rabbi reddition des comptes day am. Te bis bu ñu ko defee, muy yow, muy sa waajur yu noonu chargé de communication boobu Farba Ngom boobu noonu toog fii di jaay la grande gueule, muy képp ku takk biir APR, dootoo leen politique te daañu leen dissoudre, jël siège APR bee def ko hôpital de niveau 3 et nit dem di fa fajoo, ngeen dee politiquement, dootoo leen xajati fenn. Parce que sénégalais yi nag daañu leen wax teg Serigne Ngoundou lam la Koromaak wax nag. Serigne Ngoundou dana ñëw waxtaan ci yàqu-yàqu réew mi, te déclaration de politique générale bi du doon déclaration de politique générale boo xamante ne moom mooy loolu de, déedéet. Sëñ Ngoundou de ñoo taxaw ne détourné agence nangam, jël nañ fa nangam, lim ka nga xam ne moom moo fa nekkoon, wax la mu fa jël ba pare taxaw teg ko ci lu leer naññ, te loolu ci mën a dindi tarfatal ay. Bu ñu paree nag, justice daal di def liggéeyam. APR seen existence dañ koy lim, waxuma la APR te Benno Bokk Yaakaar pour dire vrai, muy APR, muy PS, muy réew mi, xaw ma waa koñ bi, muy AFP, muy supporter ya, ku mu mënti doon, dootoo leen exister ti de. Wallahi lazim, vous avez fait trop souffrir les Sénégalais, vous avez fait trop souffrir les Sénégalais. Moo tax comprendre naa ce cri du cœur, parce que li leen di xaar la, et que malheureusement il faudra que vous soyez prêts à souffrir et à endurer, parce que les Sénégalais ont souffert pendant 12 longues années, 12 ans dañ ko souffrir. Donc Keita, massa waay, massa coono, yal na leen Yàlla may xolu muñ, xolu taxaw, parce que Pastef dañ leen a dóor, rey leen, jàpp leen, tëj, ba tey jii ñoom ñooy falu. Te pourtant mosuñoo ne onk, mosuñu ko def, dañoo gëm la ñuy gëm dem jusqu'au bout. Looloo waral lii tey. Kon muñ leen, yal na leen Yàlla taxaw waay, te ngeen am xolu muñ nag. Tari leen suratul muñ, Keita, suratul muñ, tari suratul muñ, te ngeen muñ nag, te ngeen xam ne yar bi dana dal de, te négocier wuñ te neex. Wala ko sa xol a jeex, Yàlla xam na ko, wallahi lazim seen xol a jeex de. Campagne leen Bougane, maa ngi dégg sànq nga naan sa benn audio, dama ko fàtte tontu, nga ne ma Bassirou Dia xaw ma Barthélémy Dias mu ngi doon wax, gisu kooku na tëj gémmiñam, fa la ñam ak moom nag. Comme que moom ma ne borom Ndakaaru, keroog boo Ndakaaru di riir ba Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye génnee, dañ ko won ne doo pepp suuf, doo fukki dërëm, doo 100 francs. Te élection yu maire yaa ngi ñëw, xaw ma JO yi la bëgg campagne, xaw ma lu mu ci bëgg a doon ak lu mu ci mënti doon it, danañ ko won ne doo Papa Ndiaye. Te Macky Sall mii sa bàyyi toog fii nii taxoon nga daal di ñuy wor ak Pastef fañ jaar ak yow yëpp, heure boo naree génn Ousmane Sonko daal di ñëw génn, ay nitam génn ànd ak yow, teg la fa ñu teg Ousmane Sonko, nga xëy suba baleen ni danañ ko won ne ko Barthélémy Dias doo Papa Ndiaye. Te mu ngi ci kanamam, xam na li tax mu jóg di xataraayu. Gis fii koo leen fi dégg muy tëb di dal, c'est pas par hasard, maa la ko wax, du hasard moo tax ñoom ñëpp ñu tëb di xataraay di wax campagne lal Bougane. Ay man loolu laa bëgg. Bougane mi ngeen jox importance politique am weesu lu dul sac à main, maa la ko wax tey, sac à main ak mbalit ca Touba, xaw ma gàmmu Tiwaawan lu muy andi, xaw ma nag war nañoo compter ñaata oto fi doon dugg ak xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ak lan. État dafa war a dox ci prévision. Donc nga xamee ko noonu rek que ne lépp lu ñëw mu daal di ñuy rejeté. Ñun amuñu déggoo li ma la wax Keita, dama lay waxaat fi benn affaire, amul lu ñu ragal. Ku mën a dékku lacrymogène, dékku BIP, dékku GIGN, dékku justice, administration yëpp ñu sëf ko sa kaw, sëkk ci sa kaw ñi nga àndal ñu taxaw di résister ba tey jii. Du ab simple Bougane Gueye Dany mii nga xam ne yorul lenn lu du ab sagaru làmminam, xamul gat, amul xam-xam, tekkiwul dara ci politique, mënulaa ne fii laa gañe wala fii laa am base politique bu dëgër. Moom moo ñu mën a sonal Assemblée nationale. Te incha Allahu rabi li ci kanam raw li bët, élection législative yi danañ ñëw. Ñii ngay gis ñuy tekki tekki lu dara yëpp du ñu tus, maa la ko wax. Te ma wax leen ko nag, le vrai chef de l'opposition ne s'est pas encore réveillé. C'est ça la réveil. Ñun Pastef, ñun ñooy suñu opposition bopp. Gis nga ñii ñu dof dofloo bu teggi yoon rek, ñu déjjati leen fi, xool ki nga xam ne moom moo méng suñu biir, nga xam ne moom moo méngoo profil yi nga xam ne moom lañ doon laaj ci projet bi, ñu daal di jël porté leen foofu noonu. Vous n'avez encore rien compris. Kon da ngeen gëmul ne carrément yéen, ñun ñooy opposé, ñun ñooy suñu propre opposant. Bañ nañ ko ba lu ci naqari ci gouvernement buñ ko cassé à la minute kii suy ñuy déjjati ko tànni fële teg li ñu bëgg. Ba léegi yeewoo góo leen ci loolu. Nga naan may Bougane gi